Ci taatu ndaal rek. Na woon fa woon rek, ay Abdou Karim Gaye ñuy génn di wax ak yi yëpp, ñoom intéressé wuñ ñu. Bis bu soobee Yàlla, bu ñu àggee ca bis ba, dangeen xam ne golo ci ndigg lañ koy yeew. Ñun ab sàcc duñ ko dénkum réew, am naafeq duñ ko dénkum réew, gone ko xamadi wala mag mu xamadi kenn du ko dénkum réew. Ñii ñu jox réew mi ñoom leen wóolu, moom lañ leen dénk réew. Bu fekkee dañoo bëgg opposé wu, bu soobee Yàlla dina sonn fii ba 60 ans. Yar bi du leen wàcc bu soobee Yàlla. Jërëjëf.
Jërëjëf. Ñu jël mbokk mi ci ligne bi, daanaka sax xam naa ni mooy. Asalaamaaleykum. Mu ngi noonu, kon day mel ni dem na. Ñu jëlaat rek keneen ci ligne bi, incha Allah, daal di kii jotaay bi, ndax itam dañoo war a daal di amal léegi nii rek beneen émission bu raam. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam, ko ɓa nani def?
Waaw, ñu ngi leen ziar bu baax.
Alhamdulilah.
Macha Allah.
Sant Yàlla.
Jërëjëf.
Émission bi lan la tey?
Ah, wax sa xalaat la. Yaa ngi en direct Feeling Dakar, ñu ngi doon waxtaan reddition des comptes, affaire Lat Diop ak ki nga xam ne moo di Farba Ngom.
Bon, man xam nga tey man dégg naa sax démb, maa ngi doon seetaan barki démb télé bi, Farba Ngom lu mu déclaré, mu nekkoon def revue de presse. Mais quand même, xam nga nit moo tax nguur Yàlla rek moo koy maye. Ñooñu yaakaaruñu daañuy jeexal. Gëmuñu ko daañuy jeexal, comme jeexal nañ. Lu ñu doon defante ay nit yi mooy ñëwaat si ñoom. Farba musul am dara, ñëpp xam nañ ko, ñun fii yëpp xam nañ ko. Man Farba cotisé naa 1500 pour mu jógee Kanel ñëw Agnam, parce que ceete moo fa nekkoon, benn gawlo, benn ñaankat moo defoon ceete bu mag, mu jógee France def ceete, Farba ñëw foofu, amuloon dara. Même que ci kii bi mbasam bu mu solo fa si ginnaaw dafa xoteeku. Kon nit bu ñu doo waxante, ñu waxante Yàlla rek a tax.
D'accord.
Kon tey lu ñuy yëngalee yëpp les, est-ce que li sa dëgg la? Parce que même këram bu nekk fii, dégg naa, xam nga mu ngi doo wax nit yi fekk mu ngi dem Màkka, nit yi ñoo ko taal. Kër gi seen taalu ko, moom moo yónnee ay nit ñi taal kër gi.
D'accord.
Moom moo yónni nit ñi taal kër gi. Gis nga audit bi moom, Ousmane Sonko moomu ko, Diomaye moomu ko. Bu ñu buggee am deuxième mandat, 2029 buy ñëw, ñii les délinquants la ñëpp ñi téye leen. Ku indi lu xaalis, même buy dee kaso, ñun mun nañu ko suul. Ñun mun nañ suul ay nit, loolu amul problème. Képp koo xamante jël nga xaalis nit yi na indi. Farba, xam naa audit bi moo commencé. Jorom bu ñu wax xaw ma dem na këram la ñu wax, yóbbu nañ ko këram su guddi. Xëy na loolu moo ko tiital. Moom bu Jorom bu ko, parce que ñooñu ñëpp léegi ñu ngi koy daw, koo laaj mu ne xamul Jorom.
D'accord.
Ñooñu ñëpp, tous les gens ñu ngi ko bu ñu fonto nit yi. Li ñu xam nga mosoo gis sàcc bu wax man sàcc laa, même bu ñu ko jàppee sax flagrant délit day wax man sàcc ma. Voilà, kon ñoo li ñuy waxee yëpp yëf caaxaan la. L'essentiel ñii ñoo leen fal, ñii ñoo leen fal. Obligatoire xaalis nit yi ñi indi ko. Dégg naa keroog ko mu ngi def volontaire, mu ngi mélangé, mu ngi menacé, mu ngi wax moom c'est un candidat Fouta la. Xan Fouta papa moo ko moom. Fouta c'est pour tout le monde. Fouta bu gagné moom, Fouta c'est pour tout le monde. Moom Fouta bu dee ko moom bu amul lenn lu mu sañ sa ba élection bi jot, lu ñu doon def bu njëkk, di jël carte d'identité nit yi di denc si kër yi, di dem jël xale yu ne yoo xamante sax amuñ sax 8 ans, ñu jox leen ñu dem rang dàq ay nit ñi rang, ñi jël seen ñi war ñu rang ñi wootee bureau de vote dootul am. C'est fini. Ñu daañu ko garantie, daañu ko sécurité. Képp koo xamante jël nga xaalis nit yi na fay. Diomaye deful dara. Ousmane deful dara. Ku leen wax seen turu ñoo Diomaye, bu leen neexee ñu jël seen avocat ñu def plainte. Parce que ñun ñoo soxla suñu alal. Bu ñu buggee 2029 buy ñëw ñu jël pouvoir. Ñi di ñu suñu alal ñoo ko waxoon. Ñun ñu ànd ak ñoom ñu wootee 100 pour 54%. Ñu nuyu suñu alal. Moom la ñu soxla, soxlaw ñu leneen, tooñu ñu kenn, saagaw ñu kenn. Képp ku jël xaalis na indi. Bon, problème xawma la kii bi Latif xawma lal, le directeur de l'ONAS la.
Lat Diop.
Kooku sàcc la.
Waaw, ñu tënk rek incha Allah.
Waaw, kooku dafa sàcc.
D'accord.
Dafa sàcc, bu sàcculoon. Mais état bu sàcculoon, xool Latif lu mu doon def Dakar, ñun sax fii Fouta, moom ak Farba rek ñoo nekkoon di def jëf ñaafte boobu. Jël xaalis di sànni dem. Man gis naa fi Farba fii si stade taxaw génne ay kabe ay non, man dama tiit, ma ne loolu est-ce que lii nit lii, est-ce que nit mun na ko liggéey xaalis bi? Saako bu fees del di sànni ci biir stade.
Jërëjëf.
Bàyyi ñi daanu fii si Ourossogui, fii si Matam, astafurlah, fii si Matam. Waaw, léegi nag xaalis boobu léegi ñoom mënuñu ko laaj. Mais nit même bu nekkee yaa ngi liggéey kay, nga jox ma sa place ma liggéey, nga dem. Sa bitik nga dem, ëllëg une semaine nga ñëw, war nga ma laaj lan laa liggéey fa la nekk.
Baax na, jërëjëf.
Waaw, Yàlla defal ñu sutura, loolu rek laa mun a am. Wax lan l'essentiel, élection bu ñëw moom bu soob Yàlla.
Incha Allah.
Daañu état bi dina am majorité bu soob Yàlla, mu naxar leen, nakar leen. On est prêt, ñun fii ñu ngi tourné.
D'accord.
Fii ñu ngi tourné bu soob Yàlla. Wallahi azim, état dina am majorité.
Merci beaucoup.
Képp ku, voilà, jërëjëf, merci, sant naa la, gërëm naa la pour ñeneen tam di ñu xëj si. Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf, merci, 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 jërëjëf, merci, jërëjëf.
Voilà, jërëjëf soxna Adji. Xam naa ñu jokkoo ak suñu ay ndaw yu nekk diwaanu Maroc, ndax ñoom dañuy am problème yoo xam ne ñu ngi koy jànkuwanteel. Asalaamaaleykum. Ñu ngi lay nuyu, sëñ bi.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Mën nga présenté wu pour ñuy seetaan.
Waaw, man la Pape Pathé Mbaye.
Waaw.
Association sénégalais yi vivant résident fii ci Marrakech.
Ok, tey dafa mel ni nga am jafe-jafe ak ñi nga xam ne ñoo di autorité marocaine yi. Lan moo indi jafe-jafe bi ak lan moo xew actuellement?
Waaw, ëpp na weer, ëpp na weer boobaak léegi bi nga xamee ni bis bu Yàlla sàkk police judiciaire beeg police administrative beeg brigade tourisme bi dañuy fekk ndaw yi fii ci Jamafina bi di nangu seen bagage, ñuy jaay, ñii ñi leen di persécuté, jigéen ñi toog ci digg bi di liggéey ay lett ak ay sil ak ay xef ak ñu leen di bëmax. Dem na ci ba da nga ciy gis, am na ci sax, man xam naa ci ñoo xam ne mënu ma tudd seen tur, mais am na ci ñoo xam ne sax, ngeen baal ma ci kàddu gi, mais ëmb nañu ëmb bu ndaw, ñu bëmax leen mu tuur.
Lu waral loolu?
Ay mbir yu ñaaw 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 yu kenn mënul qualifier, ay saaga sir xawt, rentrez chez vous, vous êtes nombreux ici. Mais yooyu yépp sax dañ doon fexe di jànkonteeg moom, di xëy di wàcc, di jéem a jaay, di am tuut quoi, mais dafa romb loolu fi mu nekk nii, fi mu toll nii.
Mais lala da ngeen, yéen da ngeen amul, lala da ngeen amul ay këyit wala lan moo xew?
Fi mu toll nii, fi ñu toll nii, fi mbir yi toll dafa romb loolu, ndax fi mu toll nii, démb barki démb dañoo fekk fii juróom-ñeent ci Sénégalais yi jaay, yor ay tableau di jaay ay fer, ñu jàpp leen, jël seen passeport, enregistré leen, dem sànni leen à 499 kilomètres de Marrakech. 4 heures du matin lañ leen wàcce bis bi, sànni leen foofu. Tey ci suba si am ñeneen ñu xëy si waat tamit, ñu jàpp ci presque 50, ñetti kaar lañ. Buñ paree dinañ leen envoyé vidéo yeeg yëpp.
Léegi de
Enregistré nañ leen ba dugal nañ leen ay bis, su nekk nii ñu ngi leen di sànni ci kenn xamul fan.
Mais fan leen yóbbu de?
Yemul foofu.
Dañ leen di génnee réew mi wala fu ñu leen jëm?
Ah.
Ma ne fu ñu jëm, dañ leen di génnee Maroc wala fa la leen di yóbbu foofu wala ci àll bi lañ leen di sànni?
Àll bi leen di sànni, ay Oujda ak ay frontière Algérie beeg Maroc beeg fu kenn xamul, te ci ay guddi lañ leen di sànni. Bu xale yi fi de fipponteeg ñoom, ñu dóor leen. Am na ci koo xam ne démb dañ koo dóor, mooy ñi ñu sànni woon, ñi ñu sànni à 499 kilomètres de Marrakech. Kenn ki da doon fipponteeg ñoom, ñoom ñëpp ñu mujj di fipponteeg ñoom ba Maaka dañ koo gaañ ci tànk. Mi ngi nii këram, maa ngi bëgg a jóg nii dem seeti ko. Ay mbir yu ñaaw a ñaaw a ñaaw a ñaaw a ñaaw. Fi mu nekk nii plus de 50 Sénégalais ñu ngi yëpp ci ay bus di leen sànni ji, kenn xamul. Maa ngi leen woo, nee nañ kenn xamul fan lañ leen jëmee, kenn xamul Oujda lañ leen di sànni ji, kenn xamul Layun, kenn xamul fenn lañ leen di sànni ci àdduna.
Mais Mais décision, allo sëñ bi, allo, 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 allo sëñ bi.
Romb na loolu léegi. Waaw, man
Waaw, foog nga dellu aussi. Lan moo waral mbir mi exactement? Dañoo xëy rek jël ay Sénégalais boobu leen yóbbu ci oto di sànni noonu.
Mbir yi li ko waral kenn xam, parce que bu teyee dañ naan la nii, bu subaa ñun la naa. Dañ ñëwoon place Jamafina bi ni ko Sénégalais yi encombré dafa ëpp. Mais da ngay dem ba da ngay xam ni mbir yi du loolu kese kese, parce que am na ñoo xam ne jàppee wuñ leen ci place Jamafina bi. Tey ci suba am na ñoo xam ne Sada lañ leen jàppe, am ñoo xam seen biir kër yi lañ leen doon jéem a fekk di leen jàpp. Doo comprendre lan la source problème bi, doo ko xam.
Léegi ana la consul moom dans tout ça? Dem ngeen seeti ko, waxtaan ak moom?
Mënuñoo fexe ba xam sax ndax ñun am nañ ay dirigeants consulaires fii. Parce que li ñu mën yëpp ñu ngi koy def. Boo wootee consul ba, ñun la consulat bi mi ngi ci kaw.
Am na ko.
Boo waxee nii lu ne fexe nañ ko pour jéem a jot consul bi. Wala ñu am benn délégation consulaire bu ñëw fii dimbali ñu, mais dafa mel ni Sénégal amul fii ci Maroc. Dafa mel ni Marrakech ak Casa amuñu consul fii ci Marrakech ak Casa. Loolu la fi seen doom yi di daj, dimbaliwuñ ñu. C'est la triste réalité.
Lan mooy message bi jëmale ko ci état bi pour jeexal?
État, message bi mooy damay lancer appel à l'état, plus particulièrement au président de la République, monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Sa doom yii di dund Maroc sonn nañ, plus particulièrement ñi nekk Marrakech sonn nañ, jaaxle nañ. Bu fekkee am nga fi ay autorité étatique consulaire Wala ay ambassadeur dem ñu ñëw dimbali sa doom yi ne Marrakech sonn nañ, mënatuñu. Dafa dem ba dafa sax dangereux, parce que dugal ay nit ci ay bus, di leen persécuter, di leen duma, di leen yóbbu ci ay àll, di leen sànni ay 4 heures du matin, ay 800 kilomètres, ay 7 heures de route, yoruñu sax paas buñ dëppaate. Dafa metti, dafa ëpp, dafa ëpp, c'est trop. Ce n'est même plus humain, ne serait-ce que pour le respect des droits fondamentaux de la personne humaine. Lii dafa ëpp, dafa ëpp.
Ok, baax na, ñu la jaajëfal lu baax. Xam naa du ñàkk nañ ko suivre et puis nañ bàyyi xel le consul bu nekk au niveau de Dakhla. Xam naa du ñàkk naa la jox numéro bi, incha Allah. Jërëjëf.
D'accord.
Jërëjëf, merci.
Jërëjëf.
Jërëjëf soxna Aji. Donc mu ngi noonu, ay sénégalais yu ñuy génnee Maroc, xam naa mbir mu doy waar la. Ma bàyyi la nga wéyal, voilà.
D'accord, mu ngi noonu. Jërëjëf Bamba ci loolu nga xamante ni si am na solo ci interpellation bi. Ñooñu nekk ay Sénégal yoo xam ne Maroc lañ nekk, dafa dund ay jafe-jafe di interpellé.